Opération Tabaski nekk na loo xam ne lu siiw la ci réew mi. Mu nekk nag benn activité boo xam ne Ousseynou Fall yàgg na di ci yëngu. Moom Ousseynou Fall éleveur la, di ñu xamal ne dafa bëgg jur gi, wante nag élevage am googee dafa dem ba mujj nekk benn entreprise boo xamante ne léegi ay doomam ñoom ñoo cay yëngu. Daouda Sow ak Ababacar Camara dem nañ dajeek moom, nañ leen seetaan.
Doonul dong ab activité pour góor gi, mbëggeel dëgg la am ci juram gi. Lu toll ci 40 at a ngi nii bi kii di Ousseynou Fall nekkoon agent à la retraite bu fonction publique di yëngatu ci wàllum yar xar.
40 ans te dama fekk sax man sama yaay di yar xar yu dul jeex, waxuma sama pap mais sama yaay, et j'ai pris le relais di yar ay xar. Man de doon naa ko sama yaay te samay doom a ngi koy doon na ci man, te kontaan naa ci sama doom Ousmane ak i rakkam ñoo yore xar yi fi mu ne nii depuis 5 ans ñoom laa ko jox.
Ci waajtaayug tabaski di góor gi di yëngatu ci li ñuy woowee opération tabaski. Ci ay kiliyaanam bokk na li ci ëpp ñuy liggéey ca société yi ak ay xamelam yi fay ñëw di wut ci xar.
Am naa ay xarit yu bëri yoo xam liggéey nañu ba retraité, tabaski du ñëw mukk ñu dem dindi xaalis kontaan di jënd. Comme samay nit lañu, dama leen ko daan jox di leen ko lebal. Mujj gi mu dem a dem ba service yi sax ñoo may woo ne ñu garanti suñuy agent te bëgguñu ñu sonn, wutal ñu bu ñu matee 50, wutal ñu 50 jox ñu, ñu jox leen, yow ñu lay fay weer wu dee.
Ñàkkub xar bi ñuy wax ren jii, góor gi yëkkati ci ay kàddu, mu ngi joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne tabaski dong la ñuy yëngatu ci wàllum yar.
Ren nag lamb boobu xar yi lamboon daaw moo tax ba nit ñi nga xam ni occasionnellement la ñuy dugg ci lii ndax tabaski ji rek jaay pour am, te daaw ñu pertoon, ren ñu daw bañ ci dugg. Bu ko defee éleveur ñi nga xam ni ñoom ñoo dëkk ci yar moo ko def métier, mënuñu ñëw dugg si Dakar ak seeni xar.
Ginnaaw tabaski ji, ñu bëri di seet si góor gi ngir wut si fa ay xar ci bu ñu amee ay xew. Njaayum xar dem ba doon pour góor gi Ousseynou Fall ab entreprise familiale bu ay doomam mujjee di gérer.